قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن.
Mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi di Sénégal ak ci bitim réew, ñu ngi leen di nuyoo fii ci Touba Mbacké ci tey 13 ci weeru juillet atum 2023, ci bisub xasida bi nga xam ne Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké moom Serigne Bassirou di xalif général des Mourides moo ko santaane, muy ñetteelu édition bi. Donc ñu wër rek ci mboolem site yi nga xam ne ñoo nekk fii ci Touba Mbacké, ci ni nga xam ne noonu la ñuy dundalee bisu xasida bi, ci ni nga xam ne noonu la ko sëriñ bi santaane. Waaye particularité bi mooy ci chaque année ci bésub journée xasida bi dañuy gis waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall ñu ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda mi nga xam ne mooy xalif général des Baye Fall, mu gën fee yàgg lool it gën a wér ba àggale liggéeyub waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall bi fu kawe njortam. Ñoom it dañuy am liggéey bu am solo boo xam ne dañ koy amal ci bisub xasida yi, muy zikrulaa gi nga xam ne du dakk benn yoon. Bu jullee fajar la ñuy door li nga xam ne moo di zikrulaa gi fii ci penku jumaa ji, fi nga xam ne moom moo nekk rek ci kanamu armeel yi, fi la ñu amee li nga xam ne moom moo di zikrulaa gi. Gis ngeen kuréel yi li nga xam ne noonu la nekkee suñu ginnaaw, ñu wër nekk ay kuréel yu bëree bëri yoo xamante nii wër nañ fi nga xam ne moom moo di julleekaayu it bi ci kanam. Fi la ñuy amalee li nga xam ne moom moo di zikrulaa gi ci njiital ñi nga xam ne ñoom ñoo di Serigne Bassirou Niass ak ñi nga xam ne ñoom la àndal liggéey bi ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yor lépp lu jëm ci wàllum zikar ak daayira yi Maam Cheikh Ibra Fall yi nga xam ne ñoo yëngatu ci fànn googu. Kon mbokk yi, fii ci penku jumaa ji ñu fas yéene dem taataan kàddu yi Serigne Bassirou Niass ci ni nga xam ne noonu la ñu nosee liggéey bi, ndax zikar si door na, waaye dañ ko ànd ak mbooleem zikarkat yi nga xam ne dañoo nekk ci waa kër Maam Cheikh Ibra Fall di Baye Fall yi, nga xam ne kenn ku ci nekk am na waxtu woo xam ne moom lañ la jox, moom nga war a zikar jiite ko, su àggee nga bàyyi keneen jël ba keroog ndigal li di mat muy ginnaaw takkusaan. Kon mbokk yi, ñu ànd teewlu kàddu yi Serigne Bassirou Niass nga xam ne yëkkati na ko di leeral li nga xam ne moo jëm ci liggéey bi.
Naaw bu sant Yàlla julli ci Yonent bi, ñu ngi tàmbale suñu wax ci alhamdulilah rabbil alamin, di sant Yàlla bu baax, di ñaanal Sëñ Fall mu Sëñ Modou Mbenda mu fi nekkal Maam Serigne Fall, ñu ñaan suñu borom Yàlla na fi gën a yàggal bu baax te wéral ko. Li mu naan lépp liggéeyal ko Maam Serigne Fall mu def ko ni mu ko soobee te ñaan ko moom. Ñu sàkku mbégteem baax, ñaan Sëñ Tuubaa Sëñ Muntaxa suñu borom yàggal seen dund, wéral ko itam ba ñu bëggalee Sëñ Tuubaa lépp mu def ko ni mu ko soobee, njor Sëñ Tuubaa gépp nag. Di leen nuyu ci kàddu sëñ Maam Cheikh Fall miy toog, moom Cheikh Chérif Assane moom Maam Serigne Fall, di sëñ Maam Cheikh Fall Zikrullah mi nga xam ne moo jiite daayira Xidmatu Maam Serigne Fall bi nga xam ne moo lëkkale tuddkati Yàlla yi te nekk ci liggéey bi, taxawu liggéey bi mu agsi fii. Liggéey bi moom bi ñu jotee ndigal li rek ci sëriñ bi la nga xam ne bëggu Sëñ Tuubaa la, bëggu Sëñ Tuubaa nag faaw Cheikh Fall dina ko def, loolu moom ñëpp xam nañ ko. Danoo waxoon ne ca bañ ko yëgle ci jamono nawet lan nekk, waaye kenn ko na nga xam ne lu ndox mi bëri bëri daa sikkar si rek suñ mbokkum tali bi, waaye yàqul dara loolu li Sëñ Tuubaa bëgg faaw Maam Cheikh Fall dina ko def. Liggéey bi nag Yàlla daa dogal bu ñu këri Cheikh Fall yi dañoo nasu ñoom ñëpp ci tur Yàlla, sëñ Maam Cheikh Fall mi nekk suñ kanam. Bi nga xamee tàbbi nañ ci liggéey bi itam, niñ ko ndorte mooy 6 heures du matin, 6 heures 0 lañ ko yëkkati, te ñu ngi ko fas yéene ñaan itam 6 heures ci ngoon. Tur Yàlla itam du dagg, dara du ko dagg ba bàyyi 6 heures di jot incha allahu rabbi. Kuréel itam juróomi kuréel la. Kuréel bi njëkk a yëkkati 6 heures mooy kuréelu daayira Zikrulaahi bi féete sawu, ka ko jiite di sëñ Saaxo moo ko jiite moom itam. Xam nga kuréel bi topp moo lëkkale seexi Maam Serigne Fall yi, nga xam ne moom itam ka ko jiite mooy sëñ Mor Ndiaye Zikrulaahi. Kuréel bi topp moo doonoon sëñ Daam Ndiaye, moo boot li ko dalee ci kër doomi Serigne Fall yi dalee ci kër sëñ Sakkoor, jàpp kër sëñ Ngunda Fall moom sëñ Cheikh Ibra Fall, jàpp itam kër sëñ Modou Mbenda, moom moo leen boot, moo toppoon, moo bàyyi léegi. Kii jël tey mooy sëñ Daam Ndiaye, moom itam moom moo jël ci moom lay wax nii, moo boot kër yooyu yëpp. Su bàyyee sëñ Bay Fall si kor laa mu topp, moom Moo boot kër Cheikh Moustapha Fall, moo boot tam kër sëñ Assane, Cheikh Sëñ Assane Fall, moo boot kër yooyu. Su noppee sëriñ Cheikh Ndoye moo topp, sëñ Mbaye Fall tam moo boot kër sëñ Ablaye Fall Ndar. Moo ne ñetti kër doomi Cheikh Fall yi ñoom la boot, muy kër sëñ Moustapha Fall, kër sëñ Assane Fall, kër sëñ Ablaye Fall Ndar. Bu noppee sëñ Cheikh Ndoye moo ci topp. Sëñ Cheikh Ndoye nag moo boot kër sëñ Aliou Fall Mbawar, moo boot kër sëñ Mor Talla Fall, moo boot kër maam Saliou Fall moom ma am rakki maam Serigne Fall, moo boot tam kër sëñ Mbacke Fall, moo boot kër sëñ Bassirou Fall Awa Jaxate. Yii la boot. Moom nag mooy dem ba 6 heures. Noonu lañ ko nasee naka jekk itam, noonu lañ ko daan nasee, noonu rek lañ ko daan nasee. Sikar si moom min nañ jataay min boo xam ne nu mën a dikkee rek dañ ko sédd kuréel rek xëy daal ko def, waaye waxtu bu ko sëñ bëgg rek waxtu moom jeex nañ ci yëkkati ko. Jataay bi tam murid yi gis nga leen nii, ñoom daanaka 6 heures ba tey nii la jataay bi mel. Lu ne ngi fii ñëw nag, lu ne murid yaa ngi koy indi ngir yaakaar sëñ Touba te jaaree ko ci maam Serigne Fall. Dafa am kilifa gu baax daa waxoon ne sama dee bu ma ko jox ab Baye Fall la ma jublu mooy damaa xam ne ñoom lu ñu yor jox ko sëñ Touba, waaye man xawma ba moo joxe sëñ Touba na ko nangum det, waaye ñoom buñ ko joxe sëñ Touba mu nangu. Loolu moo tax gëmu sëñ Touba buñ ko natt ci murid mooy ni mu toll ci maam Serigne Fall rek. Ku la gën a bëgg maam Serigne Fall moo la gën a gëm sëñ Touba te moo la gën a wóolu. Loolu daal mooy liggéey bi. Ñu ngi sant baax nag ci liggéey bépp nag, di ñaan sa Borom defal ñu tawféex, tawféex sëriñ bi, yàggal fi itam Cheikh Mountakha, ndax mu sëñ Mountakha moom ñëpp xam nañ ne dafa yeesal te mbir ku ko moomut mënoo ko yeesal. Looloo tax lii mu indiwaat nag muy loo xamante ne bii kenn ku ne xam na ne surna si kurlaay moom moo ko njëkk a def ci ko ku wut sëñ Tuubaa ci leen xam ñun moo ko fi njëkk a def. Boobu ba tey itam mi ngi continué dem, ñëpp a ngi gis seen bopp, ndax ba mu ko njëkkee woote corona la dajaloon mu fas ci dàq, ba mu dikkee lañ ko gëj a dégg. Moom moo waxoon ne li ma doon saytu ci tur Yàlla bi am naa ko. Bii mu ko defaa itam lam ñu digaloon mooy jiital jéggalu suñu borom, tuubal ko, dellu ca moom, ñaan saa borom tam jàmm ci réew mi, ñaan newatu jàmm, naan ndoxum jàmm. Noonu la ko duggoon te dina ko am ci yëpp, ndax sëñ bi lu mu bëgg rek Yàlla fekk na ko. Ah, di gën a sant Yàlla rek, ku ci xam ne la war da nga xam ne maam Serigne Fall dara indiwu ko woon jamono lu liggéeyal sëñ Tuubaa, wane sëñ Tuubaa rek moo ko indi woon jamono. Dafa am loolu nag day mbañum kër gi. Kër gi moom ñàkk a jëfe ndigal mooy mbañam. Kër Cheikh Fall ñàkk a jëfe ndigal mooy mbañam. Cheikh Fall tam ku ko bëgg te gëm ko faaw nga xam ay sartam. Ay sartam mooy ponk yi nga xam ne moom la yoon wi tëral, faaw nga tënku ci. Yoon du maslaa. Maam Cheikh Fall yorut lu muy maye, lu muy jaay la yor, te ku jënd nag yaa moom, waaye lu muy maye moom amu ko, lu muy jaay rek la am. Ku sóobu nag yaay fexe ba jënd. Te li gën ci murit nag mooy saa bu sëñ bi diglee xelam dem ci yow, waaye murit boo xam ne sëñ mën naa digle ba digal jeex te xelam dem ci yow, loolu du murit. Ñett yi kum dal amoo jàmm te amoo ndimbal. Mooy murit boo xam ne kilifaam ragal na ko ba du ko digal, mbaa bu ñu ko digalee xelam dem ci moom, ak soxna soo xam ne borom këram ragal na ko ba du ko digal. Ñii kenn amu ci ndimbal. Ki am ndimbal mooy ki nga xam ne fu ko sëñ bëgg a jaar la jaar la ko fa. Loolu rek mooy liggéey. Maa ngi soñ murit nag ñu gën a fonk si kurlaay yi. Sëñ Muntaxa nee na dara gën a gaaw àggale nit Yàlla, xamu ci lu gën a gaaw baatu sikar te kuréel di ko wër, nee na xamu ko ci. Moo tax nag nañ ko gën a téye te gën koo fonk, gën koo xam, gën a waajal bis yi, tax na lii lu dakk la. Lu dakk nag ku ci bëgg a bokk da nga waajal sa bopp ba man cee bokk. Di leen ñaan yéen tamit Yàlla na saa bon defal leen tawféex, Sëñ Tuubaa sàmm leen, aar leen, def leen ñañu boppam, barke maam Cheikh. Jërë ngeen jëfati.
Mbokki téléspectateurs yi, mbokki internautes yi, lii mooy li ñu leen jëlee woon fii ci penku jumaa ji, ci kanamu julleekaayu it bi, fi nga xam ne fi la waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall nekk di fa dundal li nga xam ne moom moo di journée xasida bi ci zikrullah goo xam ne dakkul benn yoon. Ñu ngi ko tàmbali ci biñ jullee fajar ba noppi rek, ñu door ko ci ni nga xam ne noonu la ko Serigne Bassirou Niass leeralee, nga xam ne saa su ne kenn ci zikarkat yi nga xam ne dañoo nekk ci yoon wi, muy waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall, dana jël ànd kook ñenn ci buntu kër waa kër maam Cheikh Ibrahima Fall yi, ñu wéyale zikar si ba waxtoom mat, ñu jox keneen mu wéyale li nga xam ne moom moo di liggéey bi. Noonu lay wéyee incha Allah ba ginnaaw tàkkusaan. Ñu leen di sant bu baax a baax, di leen gërëm.
قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. قصائدي من معجزات المنتقى صلى عليه من هداه وانتقى. هاجت قصائدي قلب كل من له سعادة ولن خاد الأمن.